Koy wax xam nañ ne Balla Gaye mbaxalu xeer la, ku ko yéey sa bëñ damm. Ku dul moom ñoo ko man.
Du ngeen leeral loolu mu jeex.
Wallaahi azim laa lay waatal.
Waaw.
Ku dul Boy Niang 2, Balla Gaye numéro 2 moo la man.
Xam. Bëri.
Xam nga moom.
Ah, lu leer la wax li mu expliqué, bët mën na koo gis, nopp mën na koo dégg.
Xam nga loolu dama ne woon dama ci def émission spéciale pour tontu ci, wax ci, ndax man su ma waxee pour Balla Gaye 2, wax ni maa yor làmmiñu Balla Gaye 2, ku koy seetaan te xam sama diggante ak Balla Gaye 2 di nga ne yàlla na.
Moo tax ma laaj la.
Waaw, léegi moom nee na bu bëreewul ak ñun du bëree. Kon ñun bu ñu neexee xanaa ñu ne kon du bëree, ndax xam nga lu tax? Moom ba tey cour des grands giñ naan ci la bokk. Moom Boy Niang numéro 2 duggagul cour des grands.
Ah, lu tax?
Ñaata ñaata grand ñoo ko fi may sens mënul ci daanu leen.
Bëri na ak ñoom rek, bëri na ak Lac de Guiers, bëri na ak Tapha Tine.
Waaw, xam nga cour des grands buñ koy wax, mooy ki prouvé. Gis nga, dañuy waxante dëgg. Boy Niang 2, bu ñu vérifier lim fi def ci carrière, Yàlla suturaal ko muy percé di percé di percé ba agsi ci Lac de Guiers 2. Lac de Guiers 2 doonoon buntam entrée, buntu entrée am ci cour des grands bi tax ñu naan cour des grands. Parce que tey bu ñu nee cour des grands, ñoom Balla Gaye 2 la, Bombardier ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekk, Lac de Guiers 2. Waa léegi moom ñaar ñoo ko ci may sens te percé wul. Lac de Guiers 2 may na ko sens, daanu ko, munu ci dara. Tapha Tine ñëw may ko sens, daanu ko, munu ci dara. Waa léegi mu teg la ñaari defet, kon xanaa moom war naa mën a taxaw jéem a jox Alioune Seye 2 loxo. Fa la toll. Waaw, léegi liimal ci grand yi fi ne, kan la fi daan moom bay dugg cour des grands?
Waaw, mais bëri na ak ñoom, ñu daan ko kële par avertissement. Kii par waaw, par décision arbitre, waaw, ñaar yëpp waaw.
Ñaar yëpp daw ba daanu. Daw ba daanu wut lay.
Xëy na fi muy mën a teg mooy laalagut suuf.
Non, du affaire laal suuf. Gis nga làmb ñett moo am: niil, daan, daanu. Arbitre feek moo jàpp sa loxo yëkkati, am nga ndam. Te ñaar yooyu yëpp jàpp ñu loxoom yëkkati, loxo ñee lañ jàpp yëkkati, kon ñee ñoo am ci moom ndam. Léegi naka lañ lay jëlee say morom ne fi, may ñu leen loxo, ñu may la loxo yow, te loxo biñ la may koo ko jox mu dagg ko.
Non, du ma nangu may loxo, daa prouvé ba egg.
Non, ba ci nan la prouvé?
Ah, dafa ñëw daan géejawaay, daan géejawaay fële, ñëw daan Sa Thiès, ñëw taxaw.
Léegi ci Sa Thiès moomu laay wax. Xam nga moom saa buy liim géejawaay day liim Sa Thiès. Dama koy wax ni ko tey Sa Thiès na xam ni Sa Thiès bokkul géejawaay. Pour loolu non, dañuy waxtaan. Sa Thiès bokkul ci écurie géejawaay yi. Sa Thiès dafa dëkk géejawaay, juddoo géejawaay, màggee fa. Mais écurie Kër Massar la bokk, muy écurie papam. Écurie bi mu bokk, Sa Thiès nekkul géejawaay.
Waaw, mais nag Zal, ku wax Sa Thiès da nga naan rakku Balla Gaye, géejawaay, loolu la.
Xam nga rakk Balla Gaye ak Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay, loolu werante wuñ ko, mais bokkuñu écurie. Balla Gaye 2 moo nekk géejawaay di représenté géejawaay. Sa Thiès Kër Massar la bokk, écurie Kër Massar la bokk. Dafa dëkk géejawaay, dëkk ci kër magam, nekk ak magam. Mais Sa Thiès dëgg la, sol na drapeau géejawaay, mais bu taxee ngemb di bëre ci biir géew, Sa Thiès Kër Massar lay représenté parce que écurie Kër Massar la bokk.
Mais daanul Sa Thiès rek géejawaay, moom ñim daan géejawaay.
Daan na géejawaay Sa Thiès, daan na fa les deux. Daan ne mi ngi teg kopp fonde bi ca buntu ba. Lac de Guiers ñëw tur kopp bi. Waa léegi Balla Gaye 2 bu taxawee ba bëgg ko may sens na tey te dal. Mais topp presse bi di wax su ma bëreewul ak moom du ma yow. Bu Balla Gaye bëreewut ak yow, lu muy wàññi Balla Gaye? Balla Gaye bu daanee Boy Niang, lan lay prouver ci carrière am? Non, non, lan lay prouver ci carrière am?
Boy Niang fi taxaw ci booy yi nag fi mu toll nii.
Booy ana Siteu taxawul ci booy yi? Ana Reug Reug taxawul ci booy yi? Boy Niang 2, Zos daan na ko fi. Te Zos barki Dembo Ndiaye gis nañ ni ko Alioune Seye 2 def. Waa léegi Alioune Seye, déglu rek, Alioune Seye 2 dafa dóor Issa Pouye mu daanu. Ñëw daan Zos. Waa léegi Boy Niang 2 ñëw daanu ci Lac de Guiers 2, daanu ci Tapha Tine. Pourquoi pas Boy Niang 2 jël Alioune Seye 2?
Ngeen ñëw yéen daanu ci Bombardier.
Waaw, Bombardier loolu normal na. Waaw, mais defal nag rek, c'est logique. Balla Gaye 2 bu daanoo ci Bombardier, Bombardier kum mënta daan guddi yu ñu toll amul.
Mais Balla Gaye 2, Bombardier daan ko, yàqul ci carrière am dara, yàqul ci palmarès am dara. Gis nga, làmb dafa am logique, dafa am yoon. Yëf yi dañ ko da koy bëgg a xëcc te jotagul. Fii
Ah non, est-ce que bu jotul woon, damay bañ Zal, loolu damay bañ, est-ce que bu jotul woon contrat bi di ngeen taxaw xaatim ko, signé ne da ngeen war a bëri?
Xam nga, ñoom bi ñuy signé seen contrat, ñoom ñaar, ña ko fekkee woon. Xam nga, mi ngi wax ni dañu signé contrat bi, wax ko ne ko Balla Gaye 2 su paree.
Bombardier yow lay bëree.
Bëree, loolu la wax ni loolu lañ ko wax. Waaye léegi nag, loo gis ci àdduna day am preuve. Nañ génne preuve yooyu, ñu montré ko Sénégalais yi. Sénégalais yi dofuñu. Gis nga, Sénégalais yi ak amateuru làmb yi nekkatuñ fi rek ci ay waxi kase. Yor nañ bic, gis nañ leen ñoom ñaar ñëpp signé. Waaye lañ bind ca PV ba, ñun mën nañ liir, mën nañoo jàng, nañu ko wan ñu liir ko.
Waaw, moom daf ne bi ñuy signé booba Bombardier rek la Balla Gaye am comme adversaire. Gaston ne ko mënuma leen a jox date ndax Thialis joxagu leen date, mais bu leen joxoon date suba ma jox la date. Mais bu Balla Gaye paree ci Bombardier, tasante nga pareeg Tapha Tine, yéen ñaar yéenay bëre, loolu la.
Léegi Balla Gaye de nan lay paree ci Bombardier, gaañu ci ndigg, dem pour faju ji, war a faju ba wér, ñëwaat ci làmb ji? Moom mu ne mënul toog xaar loolu.
Non, daf ne mën na toog xaar, mais mënul toog xaar ngeen ñëw jël Gris Bordeaux ba pare door koo jël.
Mais loolu mooy logique. Non, loolu dañuy waxtaan rek, loolu mooy logique, ndax moom ñaari défaite la teg la, ñun ñu am benn défaite. Moom dafa teg la ñaari défaite ci ñaari poids lourd.
Li ma jaaxal, lu ngeen di wiiri ci moom?
Non, amul.
Jël Gris Bordeaux ba pare door a jël Boy Niang.
Dama lay wax benn mbir, amul wiiri ci moom. Bëriwul bëri bu fi bëtt bu jommal Balla Gaye 2, defu fi carrière bu jommal Balla Gaye 2. Ñun suivre nañ ko depuis Mbapat Gunaas la ñu juddoo, yaroo fa, màggee fa. Alioune Seye 2 moo ko dàq bëri fop, fu ñu mës a daje ci Mbapat da koy moytu. Te li may wax ni, bu seetaan dina xam ne li may wax ni dëgg la. Alioune Seye 2 tey fii ñuy wax ak yow, bu ñu neexee ñun waa Guédiawaye ne par force Balla Gaye 2 du bëreeg Boy Niang, Alioune Seye 2 la ñuy jël teg ko, ndax Alioune Seye 2 ñaari victoire la tegle. Ñun bu ñu neexee, ñun fan sa Balla Gaye 2 ak ay xaritam.
Da ngeen ne woon Sa Thiès ngeen di jël teg ko de.
D'accord, xam nga ne Sa Thiès lañ jël teg ko, Yàlla dogal na mu daan ko jël bu set, ñu ko ciy félicité, di ko ñaanal Yàlla. Mais dama ne bu ñu neexaatee ñun, ñu taxaw ne Balla Gaye 2 du bëre ak Boy Niang numéro 2. Alioune Seye numéro 2 lay bëreel. Xam nga lu tax ñu koy wax? Alioune Seye 2 dafa daan Issa Pouye, dóor ko mu daanu, dóor Zos, Zos génn géew bi, ñu jox ko victoire. Moom Boy Niang 2 mu ñëw daanu ci Lac de Guiers 2, ñëw tegaat ci Tapha Tine, Tapha Tine daan ko. Kon ñoom ñaar tey làmb boole na leen, pourquoi nangul jël loolu?
Bu ngeen ko manee, du ngeen ko jël daan ko mu jeex.
Ku dul moom ñoo ko man.
Du ngeen leeral loolu mu jeex.
Wallaahi azim laa lay waatal.
Waaw.
Ku dul Boy Niang 2, Balla Gaye numéro 2 moo la man.
Xam moo tax.
Non, lan kan moo ñu xam ak ci num ñu xam?
Nee leen yéen a gën a neex a daan ci làmb.
Ñun niñ xam nga loolu ñoom biñ koy wax. Dama la wax benn affaire de, xam nga nag ñoom ay naar lañu.
Est-ce que du loolu dafa ndànk rek daal.
Xam nga ñoom dégg rek ay géwél lañu en fait.
Waaw.
Te géwél dafay bëgg ndawal. Moment boobu xam naa ni dañoo lekk tufe.
Bul ñu tooñ.
Tufe bi neex. Ñu ne xaaral, ñu ne Balla Gaye 2 moo fi gën a cune, waaye ñoom biñ koy wax xam nañ ne Balla Gaye mbaxalu xeer la, ku ko yéey sa bëñ damm.
Mais bu ñu waxee loolu ngeen wëlbati ku ñëw di wiiri nii, est-ce que du dëggal loolu?
Ñun wiiri wuñu. Gis nga lii mu topp nii di coow ak di ko xëccoog yooyu. Na dal rek te xam ni gënul ci moom, baaxul ci moom. Balla, wallahi azim, gënul ci moom, baaxul ci moom. 1000 Boy Niang numéro 2, Balla Gaye numéro 2 moo leen man. 1000 boo leen tegee 1000 ñu takk bëtu Balla Gaye 2, mu may ko wër ndomba milam, Balla Gaye 2 daan leen ba toog seen kaw.
Na ko jël kon, jël faxas ko.
Loolu nuyoo na, jël na avance. Balla Gaye jël na avance, na dal. Bu ñu wéree rek, bu soobee Yàlla dinañ ñëw. Jarta
yàq waagaan wéeruñu nangoo bëre Gris Bordeaux.
Non, pare ba tey newuñu dañuy bëre Gris Bordeaux de.
Ah, mais date boobu kay.
Non, defal ndànk. Ba tey Balla Gaye 2 taxawul ne day bëre Gris Bordeaux. Balla Gaye 2 ba tey kenn déggu ko mu ubbi làmmeñam waxagum sax ci làmb. Balla Gaye 2 même bi mu demee INSEPS keroog, jugee géej Sénégal fii keroog, làmb ji bi mu ko bëree dimanche, beneen weekend bi ci topp ci samedi boobu la départ dem Paris INSEPS, dem faju ji. Bërki démb ci guddi lay soog a duggaat Sénégal. Entraîné ji wul, demul pour entraîner, demul pour wuti doole, demul pour contact, dafa demoon pour faju. Te ba tey nii pareegul parce que dafa nekk ci suivre santé am ak yaramam. Mais xam ngeen ni yéen en personne, Balla Gaye 2 li ko jàpp su ko bàyyee kuy takk ngem moo la man. Bëri ndoowul ak ku Yàlla bind ci làmb ji. Mag mu fi toog nag, ñun duñu ay mag waaye ay doomi mag lañ de. Man sama maam daa suivre démb ca làmb ba muy nekk tali bu mag ca Ridis. Am na paa yu bari yu fi sama maam fekkee. Sama maam moo mës a toog wax ni ma, du ma tudd su tur sax di tooñ, mais def ne ma sam diw ci mbër yi, diw mbër mu mag la ki muy wax te Pikine lañ dëkk. Def ne ma diw Pikine la dëkk, ma ne ko mu ne ma diw Pikine la dëkk, ma ne ko mu ne ma ay mbër yu mag lañ, ma ne ko mu ne ma suñ nee cur bay liim ku ñu liim kookoo leen daan.
Sama maam moo ma ko wax man.
Baye Sidi.
Samp barke maam sax.
Waaw, moom daanaan la, waaw, moom daanaan.
Te sama maam ku daan taxaw tali mag xam nga ko. Sidi Touré daa fekkee démb làmb. Léegi nag mag ñooñu nga xam ni dañoo ne ci làmb ji yor ay doom yu bëre. Ne fii naan ay champion lañu. Ñun duñu ay doom mbër, duñu ay champion, fekkewuñu mag ña, waaye suñu maam fekke na te nettali nañu. Am na ci mag ñoo xam ne bu ñu nee cur ci làmb, ku ñu liim rek kookoo leen daan, daanuñu fi kenn. Léegi nag yow naka nga fiy toog daanoo fi kenn? Am na ci koo xam moom sax danaan wax ni bi gaa yi jàng dóor maa ngi jàng fente. Waa ci waa te mi ngi foofu. Léegi nag bu ñu bëggee toog taxaw tey ne Balla Gaye 2 moo gën a neex a bëreel ci làmb ji, dëgg la, waaye Balla Gaye 2 avance am kër gu mu dugg, bu ngeen nelawee rek ma xam ne ay mbër ngeen de. Amul maas ci làmb ji, bëreendoowul ak moroomam, fekku fi maasam ci làmb ji. Carrière am bi mu def, palmarèsam bi nañ ko ko nangul. Balla Gaye 2 daan Boy Niang numéro 2 yóbbuwu ko fenn. Moom Boy Niang mooy daan Balla Gaye am ci sag, mais Balla Gaye bu ko daanee dañ naan garaawul, xamoon nañ ko.
Làmba leen boole nag Zala.
Non la xam nga làmb tamit, dama bëgg ñu waxtaan. Làmb ñi mu boole, ñi làmb boole mooy ñi tolloon nouveau. Moom làmb boolewu ko ak Balla Gaye 2. Balla Gaye da koy tàllal loxo pour jox ko troisième sens. Waaw, ci troisième sens la taxaw. Li may wax ni Sénégalais yi koy seetaan xam nañ li ma wax. Bu ñu indi xol, bu ñu indi bëgg, bu ñu indi, mais nañu indi logique gu làmb. Bu ñu indi xol, buñ ma dégloo ak xol te buñ ma xool di ma jéppi, mais nañu indi logique bi làmb wax. Xam nga làmb daf ne ku la daan moo la man. Waa léegi yow nan nga nekkee di prouver, di prouver ba ci porte entrée bi, yéeg ba desul lu dul dernier escalier nga dugg cour des grands. Tey moom bu daanoon Tapha Tine mbaa mu daan Lac de Guiers 2, digganteem ak Balla Gaye 2 amul natable. Xam nga dégg nañ muy gërëm Lac de Guiers 2 ci biñ ko nee sa combat ak Lac de Guiers 2, Lac de Guiers amul lu mu ciy xalaat. C'est normal parce que boobu Lac de Guiers moo nekk porte entrée bi. C'est normal que Lac de Guiers 2 tàllal ko loxo pour mu ñëw.
Kay nee na Géejawaay guy gi mooy champion bi.
Waaw, xam nga guy gi loolu moom waxatuñ ko. Dama la wax benn mbir ci guy gi moomu.
Xam ne bi mu ñëwee lëmbe Géejawaay, guy gee ñëw taxaw.
Waaw, xam nga loolu laa lay wax ne la guy gi mooy champion bi. Waaye guy gi champion dañ ko koy nangul. Xam nga lu tax ñu koy nangul? Muy buñ dee wut ku prouver ci làmb ak ku percé, guy gi la ñuy jël teg ko ci Géejawaay. Xam nga lu tax? Guy gi bi muy ñëw Géejawaay di bëri si làmb, indiwu ko, jëlewu ko cene ba indi ko Dakar. Guy gi danaan lang ci karapet yi ba xëy Yàlla def bu dogal muy dugg ci mbappat yi di percé. Mbappat bi mu njëkk a jël tey laa lay wax loo xam ni moom mu ngi koy seetaan, guy gi koy seetaan te ñi fekke loolu te moom boo ko bu ngeen demee toog nga laaj ko interview, laaj ko, dina la ci wax. Guy gi mbappat bi mu njëkk a jël ci addunaam final ba, man mii di wax ak yow ak suma benn xarit bu ñu naan sang joox, maa ko jëli mu gaare kara njaga njaayam nekkoon emprunté ba, ma jël ko man ak sang joox ñu ànd dem mbappatu kii la woon nu ñu koy xatee fële ca Géejawaay corniche arrêt Dial Mbaay. Guy gi foofu la njëkk a jëlee mbapat. Loolu man ak moom ñoo ko ànd, maa ànd ak moom jëli ko. Kon léegi dafa ci am loo xamee guy gi buñ nee champion la, man champion dama koy nangu parce que damaa xam parcours am ci làmb. Mais dama ne la bu mbër yëpp booloo takk seen ngemb ba desul lu daan ñu naan leen gërëm leen kan mooy champion, ñoom ñëpp bu Balla Gaye nee tël dañoo war a jël seen champion daxas ba mu jekk jébbal ko ko ne ko yaay champion bi. Gis nga moom Boy Niang 2, li may wax nii ci laa nekkoon sànq, ñii seetaan làmb tey dund làmb te di ko dund au fond xam nañu li may wax nii. Fii mbër muñ fi may sens réussir da nga war a dëppaat. Te moom ñaari escalier yi mu jëloon ci entrée bi pour dugg ci porte salon bi daf koo rejet, daf koo échec. Échec bi mooy Boy Niang 2, Lac de Guiers 2 moo ko may sens, munu ci dara. Tapha Tine ñëw mayaat ko sens, munu ci dara. Kon Balla Gaye 2 bu taxee ne bëriwuma ak Boy Niang 2, su ko neexee ku kuy dund làmb te xam ko da nga naan logique na, mais neewul du ma bëre ak moom ba tey waxu ci. Kon ñoom bu ñu.
Liñ ci jàpp mooy liñ ne làmb benn famille la, wax na ko. Am na wax yu muy dégg ci suuf yoo xam ne foofu ngeen jëm.
Gis nga benn famille boobu ñu naan ñooy làmb. Famille boobu ku sañoon am leen ci làmb. Bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax. Fee famille aale aale yi la ñuy wax.
Ay dil, ay programme, ay moytu.
Xola.
Kenn du ko dugal ci yooyu.
Amul dil, amul programme, amul moytu. Balla Gaye 2 amul lu muy moytu. Mais famille boobu ñuy wax muy famille ñoom Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye. Gis nga famille boobu Ku sañoon tey di dund làmb am leen ci sa ginnaaw, boo leen amul nag lu ñaaw lu ne mën nga ko teg seen der, waaye bu ñu la joxee loxo rek, koo mën a doon yàgg say mbokk di ngeen ànd jox leen bopp, ndax li Yàlla dogal muy teraanga, Yàlla suturaal na leen, am nañ ko. Kenn ku ci nekk Yàlla ngi lay teral ci sa ruq, waaye nit ki ni ko suñu borom def nangul ko ko. Ñoom am na tur bu leen Yàlla jox ci làmb, ak lu coow li bari bari, lu wax ji bari bari, lu yëfi difficile difficile, nañ leen ko nangul te xam ni nit ñi ñu ngi ciy sonn. Ñooñu ñooy bàyyu Balla Gaye 2 tey, ñooy ndeyu Balla Gaye 2, parce que Balla Gaye 2 gisatul bàyyi. Te nag lu jiitu baayam Double Less di fi jóge laa lay wax tey, lu jiitu baayam Double Less du fi jóge, Aziz Ndiaye moo nekkoon baayu Balla Gaye 2, te boobu Double Less mi ngi fii. Aziz Ndiaye bi muy doon baayu Balla Gaye 2 di ko jàppale, di ko taxawu, du tey. Xam nga waxoon naa la sama interview bee passé, ma ne leen dañu delloo si xel yi tuuti ci diggante combat Balla Gaye 2 ak Tafa Gueye. Combat boobu Balla Gaye 2, Aziz Baye Alé Ndiaye moo ko indi. Aziz Ndiaye mii tey indi Moustapha Gueye. Waa léegi Aziz Ndiaye bu demee indi Moustapha Gueye ba Moustapha Gueye jël retraite, ban mbër la Aziz Ndiaye war a jàppale waat lu dul ñibbi si goxam? Te Balla Gaye 2 di doomam di rakkam. Nañu def ndànk, lamb jeexagul. Boy Niang mi ngi ci carrière, mi ngi ci yoon. Balla Gaye 2 tàmbaleegul. Bu leen lamb boolee, dina am.
Bàyyil bu leen làmb boole, waaye nag yow tam moom loolu.
Doom day.
Loolu moom du ma d'accord, da di nga tàggoo, mais loolu moom dama koy bañ.
Tàggoo.
Bu leen làmb boole.
Dama ne man li may wax nii, waxuma waxi supporter, waxuma waxi ku bëgg, wax dama lay wax waxi logique gu làmb. Gis nga, làmb dafa am loi, dafa am yoon. Siteu champion la, mbër la, mais tey fii ñu toll tembe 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 tembe, su ko Balla Gaye 2 joxoon loxo ne ko kaay yow laay bëreel, mais ñëpp dañ ciy bëgg dem stade seetaani làmb ji, waaye dañu xam ne làmb booleegu leen. Dëgg loolu dëgg, parce que li tax làmb booleegu leen mooy parcours bi Balla Gaye def rampe ba agsi fi mu agsi, Siteu defagu ko. Te bu ko defee bëreeg Balla Gaye 2 jot, day bëreeg Balla Gaye 2. Boy Niang 2 def na parcours, mais dama bëgg ñi may seetaan nii, bu ñu demee ak xol, li ma la wax moo ci nekk. Nañu xool carrière Boy Niang, tàmbaleem fa mu tàmbalee, ñi mu daan ba agsi fii mu agsi ci Lac de Guiers 2 ba dëgg non xale yéen. Zos da cee bokk. Ah waaw, yow doo ma bàyyi nga ne ma Zos du xale.
Rek cour des grands la.
Zos waaw, léegi Zos voilà.
Rek cour des grands
Zos cour des grands la. Ak ban cour des grands? Ak Tapha Tine du cour des grands? Lac de Guiers 2 du cour des grands? Waa léegi mënoo ci ñooñu dara, bëgg mën ci Balla Gaye 2 dara. Amuñu mbokk mu daan Balla Gaye 2. Waaw.
Foo teg loolu sax?
Ah, du bëre ba, du doole ja, du fit wa, du staff ba.
Paa bi mooy xelal Eumeu de, bu Balla di bëreeg Eumeu.
Waaw, loolu garaaw, ku mën a xelal Eumeu de, Eumeu Sène war a mën a xelal Boy Niang 2 mu daan Lac de Guiers, daan Tapha Tine.
Est-ce que benn lan comme nee na ni yéen a gën a neex a daan?
Moom waaw, léegi comme ñoo gën a neex a daan, te comme moom suñ papa mooy xelal la dëgg Eumeu Sène, léegi na laaj Eumeu Sène ndax ñoo gën a neex a daan. Après xam nga loolu moom mënagu cee wax, doomam mënagu cee wax parce que bëreeguñu ak ñoom. Mais léegi moom na laaj Lac de Guiers 2, na laaj Eumeu Sène mi muy xelal, laaj gone yi Pikine yi mu entouragé ndax Balla Gaye 2 moo gën a neex a daan ci làmb ji wala gën te neex a daan.
Looy tàggoo?
Li may tàggoo mooy sant ak gërëm sama yaay bu baax, di ko ñaanal mu gën a yàgg, gën a wér, di ñaanal Sénégal, suñu équipe, suñu dëkk, suñu deret, suñu réew, suñu sag, suñu lépp. Li ñu jëm muy coupe bi suba ci dimanche ji, Yàlla nañu ci Yàlla may ndam lu sedd guy, te am nañ ci rafet njort. Ndax li tax ñu am ci rafet njort mooy tey boo xoolee sànq rek damay woo sama benn xaritu Gambien bi ma ne ko yaay pare final bi suba, daa mel ni moom ndekete moo ma gën a sax nekk sénégalais te Gambien la, ngir bëgg gi mu bëgg yëf yi ak waaj gi muy waaj. Bi ma ko waxee rek dama ne daf ne ma finalu Sénégambien. Donc cela veut dire que te nag du ñoom rek, tey Nigériens yi ba ci Camerouniens yi, ñoom ñëpp tey Sénégal lañ yéene coupe bi. Kon Yàlla nañu ko suñu borom jox joxin wu rafet, Yàlla jox ñu ko mu ñëw ci ndam, ndam lu sedd guy, ñu ñëw fekk fi jàmm. Te buñ ci jógee it, politiciens yi jàngatee ci loolu, bu ñu Yàlla joxee ndam li bañ jël ko, ñoom ñëpp àndandoo doon benn, joxante loxo, liggéey réew mi, te xam ni ñoom ñëpp ku ci nekk réew mi rek moo la ñor. Waaw, ndax bloc bi démb keroog final bi rek wane na ko. Tey keroog final bi, ku ne woon Ousmane Sonko kaay dugg ci oto yi dem palais, mu ànd ak yow dem palais. Ku ne woon président Macky Sall kaañ génn dem seeti Sonko mbaa Barthélémy Dias, mu ne la acca, parce que boobu ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ndamal Sénégal moo la ñor. Kon dañuy ñaan rek na ñëpp joxante loxo, na ñëpp ñaan, na ñëpp jël kuris yi ñaan, génne sarax yi, di araftu nag sëriñu tariyaax yi.
Sëriñu internet yi.
Sëriñu internet yi nga xam ne lu ñëw ñu dugg ci te seen yoon nekku ci. Na ngeen ñu dimbali li laay war a soli, ku ci am sarax boo gis Na nga ko dem def sa ruq te noppi. Tée leen seen làmmiñ yi. Ñi fi Yàlla jot a toroxal, bu ñu leen gisaatee ñu waxaat, dinañ leen ñuus.
Loolu yaa ko sañ a wax, man sañu ma koo wax.